Salaam salaam la famille, bégg naa leen. Avant de commencer, di leen remercier. Gis naa les abonnés, gis naa vues yi, gis naa commentaires yi, gis naa les partages. Merci beaucoup à vous. Continuez d'abonner. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Nañu jàppale xale bi daal, loolu laa leen wax, jàppale doomu jàmbur ji.
Non Gabriel, arrête quand même. Jàppale si naka? Loo xam ne ay caaxaan la, te li ma gën a metti mooy 14 nit ñàkk ci seen bakkan.
Ku mu doonoon sa doom doo ko seetaan. Ku Adji Sarr doonoon sa doom doo ko seetaan.
Gis nga, lenn ma wax la ko, gis nga, sénégalais kenn gënu ko am yërmande ci doomu jàmbur, mais ñëpp, nit yëpp dañoo jàpp ne lii affaire caaxaan la, affaire complot la. Moo tax ñu taxaw te seen loxo, kenn waxu ci, kenn jógu ci.
Waaw, réew mi nag dañuy wax ne nañu am pitié. On s'apitoie sur le sort des uns et des autres. Ana pitié bi? Ana empathie bi? Ku mu
15 millions de sénégalais génn ñu gën laa bëgg jàmm, toog seen kër, waxuñu. Yow nga osé taxawee comme une avocate engagée di défendre loo xam ne dossier bi ñëpp jàpp nañ ni dafa vide. Et puis sax yow kañ ngay noppi?
Dañuy wax rek, dañuy wax rek, nañu wax.
Mais lii c'est honteux.
J'ai une question à te poser. Pourquoi yow unique nga porté combat bi, yow kese?
Parce que ñamu fëgg seen kër ne nañ ko jàppale bari nañu, dañoo daw. Nit ñi nag dañuy ñëw di woote yërmande, di woote diine gi, mais bu yërmande dawal ko jotee, kenn du taxaw.
Ñoom ñoo yay daw, audio yi fuité, yow nga ñemee taxaw, yow nga osé ne da ngay défendre loo xam ne nii c'est indéfendable. Yàlla tere.
Ñoom ñëpp a yem.
Waaw, waxul la neex, baax na, mais bon, Adji Sarr lu mu tegaat ci table bi?
Waa ña nga ca biir table ba, ña nga ca biir table ba.
Mais doucement, dañuy waxtaan rek, amul xuloo, dañuy waxtaan rek doucement.
Moo ma jaaxal.
Ña nga ca biir table ba, na procès bi ñëw, mu teg ko juge bi, ñëpp jàkkaarloo. Xanaa nag ñu ne nañ leen procès, ñu àtte ñu, ñun ñu jeex.
Amal naa beneen question. Lan mooy sa engagement ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko? Lan mooy sa engagement?
Xanaa nag ku ne kaa leen ñu procès, ñëpp dégg ñu, coow li jeex.
Non, coow li moom après du mën a jeex, day yomb. Il faut ñu indemniser ñi dee ci cas bi, affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Li Adji Sarr wax te amul, ñu bari dee ci, il faut ñooñu ñu indemniser leen. Aussi ñi nga xam ne nii ñoo takkee ci cas bi te indi coow li, ñooñu aussi il faut ñu jàppale, teg leen ci yoon, te xam ne li ñu doon wax lépp amul, parce que lii ñëpp jàpp na ni complot la.
Loolu nag kenn laaj, kenn waxu fi kenn dara, nañu procès rek, lépp jeex.
Mais looy wax ci certificat médical bi?
Man duma médecin.
En tant que taxawu Adji Sarr, déggoo si dara?
Xam nga ñoom ñi ngi ci biir, ñoom ñi ngi ci biir, bàyyi leen ba ñu génn.
Ok Gabriel, yaa ngi soutenir Adji Sarr. Y a pas mal de femmes au Sénégal yoo xam ni dañ leen di violer, di leen dóor, di leen malmener, mais mësuñu la gis nga jug taxaw porter seen combat.
Moo ma jaaxal.
Gis la nga jël affaire Adji Sarr bi, di défendre Adji Sarr, def ko comme sa combat. Am na ñu naan sax da nga ko jël ngir sa propre intérêt. Am na ñu.
Eh eh, attends, tribunal bi ma fi mujjee dugg, déglu ma, bu ma yëngal de tribunal.
Mais xaaral, amul mer, man damay laaj kese, question la ak tontu. Tontu ma ci li ma lay laaj moo gën, man xuloo ma.
Ba may mujjee dugg tribunal, ba may mujjee dugg tribunal, Souleymane Ciss moo ma indi tribunal. Souleymane Ciss ba ma indee tribunal dafa takk jabar ta teg ko fee, xolal.
Yow rek laay déglu.
Ba may mujjee dugg tribunal, ba may mujjee dugg tribunal, Souleymane Ciss moo ma indi tribunal. Souleymane Ciss ba ma indee tribunal dafa takk jabar ta teg ko fee, xolal. Maa dugg tribunal def lan teg moom dafa takk xale doomu jàmbur, toroxal ko. Dégg nga de, ma taxaw si, kenn taxawu ci.
Gabriel, juste un conseil pour vous. Gis nga les 17 millions de Sénégalais, yow rek nañ ci gis nga taxaw di défendre Adji Sarr. Ñi ngi des ñëpp say moroom jigéen ñi ngi toog seen kër. Pourquoi on pose la question? Parce que dañoo gis ne yow yaa koy défendre, te li nga koy défendre c'est l'indéfendable. Parce que du fekkoon ne par exemple dafa nekk ci yoon, yaakaar naa ne au Sénégal ñëpp dinañ jóg. Kon donc gis nga, soo bëggee añ te gisoo raxasu, soo añeet soo paree te mu foo raxasoo, seen loxo dina tàq. Loo xamul lu nekk ci biir du ci nekk sax di ci jéem a oser bay approfondir erreur la indi ci.
Léegi man ñii laa bëgg a waxal. Modou, ñun sequñu ak Adji Sarr dara, ñun Macky Sall lañ seqal dara.
Mais père, nga ni?
Macky Sall lañ seqal dara. Bu leen wax waxi Adji Sarr.
Yaa ko ñemee wax de.
Bu leen wax waxi Adji Sarr. Yéen, Adji Sarr du ci dara, ñii ànd ak Adji Sarr duñ ci dara ñun.
Père, yow koo yaakaar ni mooy affaire bi?
Macky Sall mooy suñu problème. Macky Sall moo bëgg a yàq réew mi.
Ferme-moi.
Donc père, man moom noppi naa samay question. Li ci des lépp ci temps yaa ko moom, jëlal.
Ngeen dikk taxaw di lijjanti ay ñoom Adji Sarr yu ma xamul. Yéen, Macky Sall ngeen war a waxal. Bu leen waxal ay El Hadj Diouf, bu leen waxal ay Mamour Diallo. Président Macky Sall moo bëgg a taal Sénégal. Ngeen dikk taxaw bi di wax ñoom ay Adji Sarr yu ma xamul. Ah, ñun Macky Sall la ñuy wax. Korom comploteur, président comploteur mooy Macky Sall. Ngeen dikk taxaw di wax ay Adji Sarr yu ma xamul. Adji Sarr du ngeen seq ak moom. Bàyyi leen Adji Sarr mu def lu ko neex, moom amul problème. Ñun problème bi ñu am Sénégal tam si kilifa yëpp xam ko mooy Macky Sall moo bëgg a yàq Sénégal. Adji Sarr du dara. Adji Sarr xale bu ndaw la buñ manipulé. Ay Mamour Diallo lu la defal na ko Macky Sall. 94 milliards topp nañ ko ñuy wax.
Mais lii c'est honteux.